بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk Waxal Bokk TV, nuyu nañ leen fi ñu leen daan nuyoo fii ci Waxal Bokk TV. Tey nag dañoo ñëw fii ci Ñàgg, ci daara Oustaz Malick Thioub, daara bi ñu naan daara Kawsara Mourel. Kawsara Mourel nag mu ngi nekk fii ci Mourel, Mourel mu ngi nekk fii ci Ñàgg. Bu ñu nee Ñàgg nag, suñu xel war a dem ci ginnaaw tuuti ci benn vidéo bi ñu fi génne woon, muy nen bi nga xam ne dañ see bind tur Yàlla. Fii la amee woon ci Mourel. Borom ki nga xam ne moom moo yoroon nen bi sax mu ngi fii ci Mourel. Waaye loolu du suñu émission tey. Suñu émission mooy conférence xale yi nga xam ne ñu ngi doon jàng ci daara Kawsara Mourel. Ñoom lañ seet si tey, di leen won li ñuy jàng ci at bi yëpp, ñu war koo tari seen kanamu waajur, ci kanamu Sénégal. Tey nag Waxal Bokk TV moom moo ko am, di leen ko won, di leen wax nag bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne bi di Waxal Bokk TV, te ngeen di partager lien yi ak vidéo yi, te bu leen di fàtte bës cloche bi. Kon nag sama technicien, dama lay ñaan ñu ñëw rek dugg ci biir conférence bi, xool li xale yi indil seen waajur tey, li xale yi jàng ci at bi yëpp ci daara ji, incha Allah. Bisimilah, kon ñu dem.
Ñu ñaan nag mbokk yi ñu gën a dooleel daara yi.
شيئا اتخذها هزؤا. أولئك لهم عذاب ولا جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب أليم.
Lu mu wax nga ne fii laa
والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maa ngi tudd Amina Ndiaye. Sama papa mooy tudd Abdourahman. Sama yaay mooy tudd Jeynaba Ndiaye. Maa ngi tudd Adja Ndiaye. Sama yaay mooy tudd Baaxe Ndiaye. Sama papa mi ngi tudd Mamadou Dieng. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla la, ndax gaar-gaaru ndaw dafa bari, yu ko mën a fakastal bari, bànneexu bakkan taxaw, seytaane taxaw, jigéen taxaw, alal taxaw, lu nekk taxaw sa kanam, nga xel yépp ne jox naa sama borom, jox naa sama dund gi sama borom. Kooku ndimbalal Yàlla rek moo fa nekk. Te dañoo amoon benn mag mu baax buñ daan wax Bu réew mi xam lool ci njàngale, ñu di ko wax Abdou Lahad Mbacké, yal na Yàlla dolli koy ngërëm ak yërmande. Dafa daan wax ne bëgg dara mu sotti, nee na loolu tawféexu Yàlla la. Tawféex nag daf ko daan misaal ci tëx bi nga xam ne ki nga xam ne nopp yi dafa neexul, mu génn sa kër dem ba dox ay mètre yu sore, nga bëgg ko, nga am soxla boo ko bëggoon a yóbbante, nee na nga daal di génn sa kër, bu la boo xuyoo boo ko ne hee du la dégg, day daa yàq sa kàddu. Mu ne fi ngay tàllalee sa loxo ak moom ba muy gestu doon benn, mu gestu rek tombeek sa loxo, mu koy wan ni ko kaay. Nee na na muy dellu see noonu, loolu mooy tawfeex. Maanaam da ngay bëgg bu dëppoo ak bëgg-bëggu Yàlla rek, nee na loola dafay daal di am, loolu mooy tawfeex. Waaye bu ci Yàlla deful tawfeex, di nga jéem a jéem a jéem ba sonn te loolu doo ko mën. Kon Yàlla na Yàlla jàppale leen bu baax. Ñu ngi dellu di gërëm bu baax a baax a baax ñi fi nekk te ñu yëg seen taxawaay bu baax a baax nag. Xëy na bu ñu limee dañuy juum, waaye nag léeg-léeg du ñàkk nga ni fa tabaarakallaahu nga joxoñ. Yëg nañu bu baax nag taxawaayu soxna Ayda Wade, soxna Ayda Diop, taxawaayam gis nañ ko bu baax a baax, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax. Àjjuma soo wax dëgg Yàlla moom itam gis nañu taxawaayam bu baax a baax a baax a baax, Yàlla na ko Yàlla fay. Gis nañu tamit soxna Roube, taxawaayam Yàlla na ko Yàlla fay, ak mboolem koo xam ne mu ngi jàpp si liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla fay. Def nag bi ci gën a jafe mooy def te Yàlla tax, laa li riyaa'in wala li sum'atin, ngistal taxul, dégtal taxul, jëmmi Yàlla dong tax. Loolu Yàlla na ci Yàlla sóob, parce que gis nañu ñëpp taxaw nañu, waaye nag il fallait que mu cité ñooñu, su ma leen cité mën nañu yóbbaale ñu siis ñëpp nag, waaye ñëpp jàpp nañu. Ndaw ñi itam gis nañu leen bu baax. Xam naa ne yii yëpp ñoom seen programme la, ndax fi mu toll nii man awma lu ci lu dul seetaan laa ci am, lu dul seetaan laa ci am, waaye lii lépp ñoom seen bëgg la, seen jëf la. Yàlla na Yàlla dool leen jàppale bu baax. May soññ bu baax nag mboolem koo xam ne yaa ngi si koñ bi, nañu jàppale ñii, nañ leen jàppale bu baax. Wax dëgg fa Yàlla de, ñi ngi di ay ndaw lan, waaye ñi ngi góorgóorlu bu baax. Te li ñuy def nii defaluñ ko seen bopp, mais yéen kilifa yi yéen lañ koy defal. Ëllëg si biir mën na am man dinaa sori dem ci leneen, dem feneen, parce que loolu moom Yàllaa xam sama dund ak sama destin, Yàllaa ko xam. Waaye nag ñii ngeen am, damay ñaan ngeen jàppale leen bu baax, jàppale leen leen si wax, jàppale leen leen si jëf. Incha allahu taala koñ bi ni muy mel, incha allah ñoom seen participation dana ci fekk. Kon bu leen ni ay ndaw leen mën a def leen, déedéet, mu bàyyi nañ fi lu bari, bàyyi nañ fi lu bari, waaye nag tarbiyatul awlaad, yar xale mënut a ñàkk seen pénc. Lu ko mooy bu ñu leen yarul nii, ëllëg si biir restaurant bee day fees, ëllëg si biir lu mu tudd sax auberge yi day fees, ëllëg si biir sàngara si day jar, ëllëg si biir leneen ak leneen ak leneen. Waaye nag bu ñu leen xasee yar si diine, loolu mooy patrimoine bi nga xam ne incha allahu taala bu mës di réer. Ñu ngi leen si bàyyiloo xel bu baax a baax, ñu ngi leen si bàyyiloo xel. Man de wax dëgg Yàlla xëy na maa ngi fi de, waaye ñoom ñoo fi nekk. Maa ngi fi waaye ñoom ñoo fi nekk. Tur yi mën na fi ne, waaye ñoom ñi ñooy liggéey. Kon nag jàppale leen bu baax. Ñu ngi gërëm bu baax a baax sunu mbokk yi jóge Bargny. Xam naa incha allah suñu jullee tisbaar ba dem si 4, 3h30 yooyu, Oustaz Maam Thierno mi ngi fi bu Bargny, doon jàmbaar macha allah, doon ku am taxawaay ci diine te di ndaw, parce que ñoo yaroondoo. Waaye depuis ma ko xamee ba léegi amul benn jéego boo xam ne buy luus la bu ñu ciy gis ci kaw yoon wi rek. Bokk na ci ñuy gën a jàmbaarloo, ñi ñu gën a ñemeloo yoon wi. Après incha allah moom dana fi ñëw joxe ay message yu am solo yoo xam ne tari bi dëgg la, waaye nag ay jàngat yoo xam ne mi ngi ci. Après incha allah dina ko joxe.
Ñu bàyyi ko xel bu baax. Bi si tegu, ñuy gërëm bu baax Baye Diop Oustaz, ñu ngi koy gërëm bu baax ak góor gi Kañ bi, ñu ngi leen di gërëm, gërëm mboolem koo xam ne mi ngi fi si jotaay bi. Bu ñu limee dañuy juum, waaye nag Yàlla xam na, Yàlla na Yàlla fay. Di jigéen di gërëm itam waa cité bi, di gërëm nag beral ngërëm sëñ Lekor. Sëñ Lekor ñu ngi koy gërëm, Cheikh Lekor ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Taxawaayam gis nañu ko ci ay jàppale, ci ay conseil. Léeg-léeg mu gis lu baax, mu taal otoom ne Oustaz nañu ànd, nanu ànd. Loolu nag xeebuwul. Ba bi ci mujj am daara ju nu bëgg a taxawal fële cité, daara jooju keroog dox na ci ay jéego yu rëy rëy rëy, ndax alxuraan rek ku yitteel nag. Wax dëgg Yàlla daf may fital bu baax, man daf may jox fit, daf may jox fit, parce que am na si yoo xam ne dama si doon bëgg reculer, mais daf naan oustaz boo delloo dana doy waar. Kon nag Yàlla na ko Yàlla sàmmal, sàmm njabootam, ay soxnaam mi ngi fi may gis. Yàlla na Yàlla dolli sàmm ñëpp, di baalu ñëpp ak. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Taala wa barakaatuh. Maa ngi tudd Moustapha Faye, sama yaay mi ngi tudd Mariam, sama papa mi ngi tudd Bañis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. صدق الله العظيم. سؤال: ما هو يوم الآخر؟ Ana lan moo di bis bu mujj wa? Jawaab: naataxidu annahu yaati, dañuy fas suñu xol bis boobu dina ñëw. Yawmun, bis la boo xam ne yuqaalu lahu al yawmul axiru, dañ koy tuddee bis bu mujj ba, aw yawmul qiyaamati, wala bis taxawaay ba. Tuf naa fiihi, dina jeex si bis boobu, adduniya, àdduna bi yépp dafay jeex, dara du fi desati. Wa tantahi, te dina jeex, haazil xayaat, bii la dund, dund gi dafay jeex. Wa tatabaddalul ardu, suuf si dina soppeeku, wassamaawaatu, ak asamaan yi, wa tazulul jibaalu, montagne yépp dinañu dañ, wan nujuumu, ak biddéew bi, wal bixaaru, ak géej gi. Wa fiihi, si bis boobu, yaxya naasu baadal mawti, ñun ñëpp dinañ dundaat ginnaaw bu ñu faatoo. Képp ku fi faatu woon di nga dekkiwaat. Li mujaazaati kulli insaan, ngir ñu fay bépp jaam, ala amali, si ay jëfam, mooy jëf yi mu doon jëf si àddina, wa iskaani, ak dëkkal ko, aljannatu, aljana, awin naaru, wara safara. Fi kulli aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu ala man ittabaa al huda. Yal nañu Yàlla may ñu fekkee déwén ak jàmm.
Macha Allah, sa tari neex la lool Moustapha Faye, jazakallahu xayran, yal na la Yàlla fay yiw.
Takbir, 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 tahmid, tahmid, tahlil, tahlil, tahlil.
Waaw mbokk yi, ñu ngi ci ba léegi, ñu ngi fii ci daara Kawsaru Mouride. Ñii nag boo leen gisee, ñoom ñoo yor xale yi, ñoom ñooy jàngal xale yi fii, ñoo leen di gérer. Moo tax ñu wax ak ñoom, ñu si wax ak ku mel ni Oustaz nan Abou Sow. Abou Sow, yow yaa yor xale yi?
Waaw, man maa ngi nekk si xale yi.
Waaw, léegi Abou Sow, bëggoon nañ xam yéen yan méthode ngeen di teg pour jàngal xale yi alxuraan.
Ah, méthode la ñuy teg pour mën a jàngal xale yi alxuraan. Waaw, comme ñu koy defee rek, ñu moom dañu xëy chaque jour rek, daal di xëy si ñoom, ñëw jàngal leen li Yàlla wax, jàngal leen tamit quelques hadis. Loolu kese la. Chaque jour bu ñu xëy si ñoom lañu xëy toogaal ak ñoom, jàngandoo ak ñoom. Mun na sax ñun ñëpp dañuy jàng, mais ñun ak ñoom ñooy jàngandoo. Waaye dañuy ñëw jàngal leen daal li Yàlla wax, jàngal leen tamit quelques hadis, plus tamit di leen woo, di leen tamit yee, di leen conseil si yu bëri. Façon bi daal lañu yoree xale yi.
Waaw, jërëjëf Abou Sow. Mun nañoo jël keneen ku mel ni yow si kii wooy Oustaz Mansour nan Mansour Mbaye, yow lan moo sa rôle ci daara ji?
Mbaye. Waaw, suñu rôle si daara ji mën na ne benn la, ndax Oustaz moo ñu jox xale yi, ñu yor leen, di jox xale yi joxin bu rafet, ñu yor leen tamit yorin bu rafet. Waaw, buñ xëyee si ñoom lañu nekk suba ba ngoon, ngoon guddi tamit si ñoom lañ nekk daal. Macha Allah, lépp loo xam ne war na si ñoom tamit ñu ngi koy def, seen dara manqué wul. Lépp lu war si ñoom def nañ ko, jàngal nañ leen, xamal nañ leen, yar nañ leen tamit. Xam naa loolu moo ëppoon solo te def nañ ko si xale yi, waaw.
Waaw, loolu dëgg la, ndax feeñ na fi, ndax suba ba léegi liñ fi gis xale yi tari, ku jàng rek moo ko mën, ndax ku jàngul di tari. Di ñëwaat ci keneen ki nga xam ne suñu yor xale la bokk. Yow yaay kan?
Aliou Sow.
Oustaz Aliou Sow. Ah, macha Allah, yow Imaam Ali la ñu tuddee ko. Waaye bëggoon nañu xam yéen ci Oustaz Malick ngeen génne wala feneen ngeen jóge ñëw jàngal fi?
Non, ñun boo mën nañ ne daanaka si moom lañ génnee. Xam naa jot nañ jaar ay yenn école wala yenn daara yi, mais daanaka li tax moom moo tax daal ñu am fit tey taxaw fii, si moom lañ jàngee loo xamante ne tey dinañ am fitu taxaw di jàngale, di ba dem bay jàngal ay xale ñu ñëw tari lii.
Waaw, si moom lañu amee fit bi daal, moom si moom lañ jàngee. Jàng nañ, jaar nañ ay daara nag wala ay kii, mais jëlewuñ fi loo xamante ni tamit comme moom lim ñu jox. Moom bi ñu ñëwee si moom, macha Allah, jàng nañ si moom jàng bu rafet, jàng bu boo xamante ni mucc ay ba ñu mujjee ñëw ba tey jàng, ñu jël xale yi tey di leen jàngal ba jàngal leen moom li mu def si ñun. Macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax.
Waaw, jërëjëf. Dina ñaanal yéen it Yàlla def leen ngeen am ay daara, ay daara, ay daara ba ñu leen di woo fu kawe, ba ñu leen di tudd fu kawe ci Sénégal. Waaw, di leen wax ne comme li yent bi wax rek, xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Ki gën si yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngal. Kon yéen yéen a gën si ñun. Waaw, jërëjëf, di leen jox dig daje. Di wax nag mbokk internet yi, bu leen di fàtte abonné ci suñu chaîne bii di Waxal Boog TV, te nag di bësaale cloche bi. Asalaamaaleykum, ba ci kanam, ndax pare guñ si.
الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم. يتلو آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب أليم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من علم صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: maa yajibu alayya qabla salaat, li ma war balaa may julli, awalan bu njëkk ba, an yakuna mooy mu nekk jismi sama yaram nazifan muy lu set, wa siyaabi ak sama yére nazifan ak muy lu set. Saaniyan ñaareel ba, an atawadda, saaniyan ñaareel ba, An yakuna mooy mu nekk almakaanu alladi place bi nga xam ne usalli fii laa julle nazifan muy lu set. Saalisan ñetteel ba, an atawadda mooy ma jàpp. Raabian ñeenteel ba, an yakuna mooy mu nekk almakaanu alladi place bi nga xam ne usalli fii laa julle nazifan muy lu set. Saaniyan ñett saalisan ñeenteel ba, raabian ñeenteel ba, an yakuna mooy mu nekk wajihi sama kanam ilal qiblati jublu penk ay mu ko ila jahatil kaabati muazzamati sa wàllu kaaba gi ñuy màggal fi Makkatal Mukarramati sa Makkatal Mukarrama fi kulli aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu ala man ittaba'a huda. Yal na Yàlla may fekkee déwén.
Amiin, macha Allah, sa tari neex na lool, macha Allah, yal na la Yàlla fay.
Jarama, jarama, jarama Qasim Kandji.
Aywa.
Ku soxorul neel jarama.
Jarama, jarama.
Qasim Kandji.
Jarama Qasim Kandji. Kon ku soxorul nel jarama.
Jarama, jarama, jarama Qasim Kandji. Ku soxorul neel jarama.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Maa leen fas yéene jàngal sarti julli. Wa surutu salaat taharatul xadas wa taharatul xabas minal barani wa sawbi wal makaani wa satrul awrati wa istiqbaalul xiblati wa tarkul kalaami wa tarkul afaalil kasirati wa awratul rajulu ma bayna surat ila rukbati wal mar'atu kulluha awratun ma adal wajha wal kaffayn. Sart yaa ngi noonu. Bu njëkk mooy laab si toj, ñaareel bi mooy laab si xabas, ñetteel bi mooy sa yaram dafa war a set te warul am benn sobe, ñeenteel bi mooy place bi nga yére yi ngay sol si julli gi dañoo war a set, juróomeel bi mooy place bi ngay jullee dafa war a set te warul am benn sobe, juróom benneel bi mooy muur awra, juróom ñaareel bi mooy jublu penk, booy julli waroo jublu fenn furul penk, juróom ñetteel bi mooy bàyyi wax ndax wax day yàq julli, lu dul wax jee defar julli, juróom ñeenteel bi mooy bàyyi ay jëf yu bari, kuy julli dafa war a teey te dafa war a dal, te ñaar yooyu sax ci faratay la bokk. Sart yaay noonu. Waxoon naa la muur awra ci sart yi la bokk. Awra góor mooy li tàmbalee ci jumbaxam ba ci ñaari bëti oom, jigéen nag moom léppam awra la ba mu des xaru kanam ak ñaari tenq yi. Loolu laa leen andiloon mooy sart julli. Fii kulli aamin wa antum bi xayri. Wassalaamu ala man ittaba'al huda. Yàlla nañu Yàlla may fekk.
Kar kenn du ko fàtte. Waddayaanu te Yàlla mi fay laa yamuutu du dee. I'mal maa sitta, jëfal lu la neex, kamaatu diinu du daanu, li nga leble lañ lay fay. Fii kulli aami.
Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza asbaxtum, su ngeen xëyee, faqulu, na ngeen wax: allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namuutu wa ilayka almasir.
Fi kulli aamin wa antum bi xayri. Wassalaamu ala man ittaba'al huda. Yal nañu Yàlla may fekkee déwén ak jàmm.
تأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
Kaye wawolo na ngeen wax Allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namuutu wa ilayka almasir. Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen addahiku fil masjidi, reetaan ci jàkk, zulmatul fil xabri, dafay waral lëndëm bàmmeel. Fi kulli aamin wa antum bi xayrin, wassalaamu ala man ittaba'al huda. Yàlla ni Yàlla may fekkee déwén ak jàmm.
Macha Allah, seen tari neex na lool, macha Allah.
ومن أصدق من الله حديثا. وما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
صدق الله العظيم.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. ولا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
صدق الله العظيم. Allah.
صدق الله العظيم. Maa leen fas yéene jàngal yéen ñi nga xam ne dafa xaraam si muskallaf. Mu ne wa yaxrumu alayhi alkazibu wala.
Waa mbokk yi, ba tey ñu ngi ak yéen ci Waxal Boog TV, télé bi xew si jamono. Ñu ngi nag borom daara ji. Waaw, borom daara, daara Kawsar Mourel, mooy kii ñi ñu jàkkaarloo, mooy Oustaz Malick Diop. Waaw, Oustaz Malick Thioub. Xam naa njóobeen samay kal lañ, moo tax mënuma leen bañ a tudd, waaye Oustaz Malick Thioub, dañ lay bàyyi nga nuyoo, incha Allah, Oustaz Malick Thioub.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen dalal jàmm, di leen bismillah.
Waaw, Oustaz Malick Thioub, borom daara Kawsara Mourel. Lan mooy Kawsara Mourel, Oustaz?
Waa, Kawsara day moom la daara ji tudd, wante ama Mourel ji mooy mag mil, mooy lieu bi mu nekk, place bi mu nekk la ñuy tuddee Mourel. Mourel nag benn quartier la ci biir ñàgg boo xam ne daanaka village bu pël la, yoo xam ne ñu ngi ko jëlee seen village, seen turu cosaanu dëkk bu mag ba, moom la ñu tuddewaat seen quartier bi. Bu Yàlla dogalee nag Kawsara judd ci biir dëkk bi, ci biir quartier bi, moo waral ñu daal di koy tuddee Mourel. Kawsara nag bu dee ci baat bi dana delluwaat ci Kawsara bi nekk ci suratul ci sura ci alquranul karim, moo innaa a'taynaaka kawsara. Loolu mooy cosaanu baat bi, ñu ne Kawsara mi Mourel. Tuuru daara ji moo tudd Kawsara, fi mu nekk mooy Mourel, loolu mooy indi loolu.
Ah waaw, léegi comprendre nañ. Kawsar daal mooy Kawsar bi nekk ci alxuraan.
Waaw.
Waaw, Kawsar moom liñ ko mën a firi bëri na lool, waaye xeju fi. Waaye Mourel moom mooy dëkk bi moo tudd Mourel.
Moo tudd Mourel.
Dañ naan Kawsara, kon Kawsara ca Mourel la. Waaw kay. Waaw Oustaz, yow kañ nga dugg si jàngale?
Waaw, jàngale day moom teel naa si dugg lool, daanaka bi am 15 ans, 16 ans fekk nañu commencé ma tàggat ci jàngale. Daanaka suma rakk bi topp si man, ki toppaat si moom, kooku man maa ko dalal. Kon daanaka teel na, te ay tofa la lay, yéen ñëpp ay tof, ñooñu ay tof lañu si man. Teel naa ci dugg lool nag. Ñu bi ñu ngi ci dugg ay 1996 jàpp 17, moom lañ ci dugg di doxal, ànd ak suñu kilifa gi nga xam ne moom moo ñu si doon tàggat, ñu di ko tuddee Oustaz Malick Wade, nga xam ne mooy sama turandoo, moo ma yar, moo ma jàngal ba xëy ñaanal ma, yewi ma.
Ma daal di commencé waat sancaat daara sama bopp. Loolu nag mu ngi nekk 2010, ma laa génne si daara ju mag ja, daal di am foofu ñëw Tëngéej, am fa 3 at. Yaakaar naa 2013 avril, le 17 avril 2013 laa génn Tëngéej, ñëw fii ci ñàkk, sos fi daara ji nag tey jii nga xam ne moom la ñu tudde daara Kawsara Mourel.
Waaw kay, kon daara ji daal ñu ngi ko sos ci 2013.
2013 lañ sos daara ji.
Sos 2013 fii si ñàgg. Kon yow si ñu gën a yàgg ñàgg, yow si nga bokk. Parce que 2013 moom su ma juumul fii Àll la woon.
àll la woon. Fii nu taxaw nii nii nii.
Waaw, parce que man 2013 xaw ma ñàgg. Ah, kon Oustaz, macha Allah, am na li nga def si dëkk bi.
Macha Allah.
Am na li nga def si ñàgg.
Waaw.
Kon waa ñàgg Mourel, waa Kawsara Mourel, si ñàgg lañ bokk. Léegi yow daara ji ak waa dëkk bi, nan ngeen koy dundee?
Waaw.
Ndax dëkk bi yaatal nañ leen wala daal lu demee noonu?
Daara nag képp ku ko tudd di nga tudd ay jafe-jafeem, ndax loolu la sancoo, surtout jamono bii nu nekk am nañ ci ay tolof tolof, am nañ ci ay jafe-jafe, teg ci ay xat-xat ak yeneen ak yeneen. Waaye Yàlla dogal na liggéey bu mu mënti doon, résultat bu xasee am rek di nga fàtte jafe-jafe yi nga doon dund. Loolu moo waral tey jii ba nga ñëwee da fekk xale ya doon ñiy tari, ku si tari ku ne kooka la mu tari du man maa ko jàngal, waaye jàngal naa ko ko jàngal. Oustaz ya doon jàngal ñooña, man mii man maa leen jàngal. Ñoom nag maay continuer di suivre seen àlluwa, ñoom ñuy suivre àlluwa yi xale yi. Ñoom maa leen yar, tàggat leen ci jàngale ba ñuy jàngal xale yi la ñu xam, waaye man nag may continuer toppaat seen àlluwa ba léegi nii.
Waaw kay, ah Oustaz, loolu am na solo, nga jàngal ba ñi ngay jàngal di jàngale. Kon yaakaar naa ne résultat feeñ na, ndax ñoom si seen wàllu bopp am na ñu ci interviewé sànq. Am na si ñoo xam ne interview nañ leen te li nga wax ni mel noonu la ñu wax. Waaw, kon daal mun nañ ne Kawsara Mourel am na résultat yi mu def fii si ñàgg. Di leen ñaanal it ngeen def ay résultat ci Sénégal wala ci Afrique wala ci monde entier, parce que alxuraan moom képp ku si yëngu, nit ñi si boppam ñoo la waroon di jàppale.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi yow lan ngay woo nit ñi pour ñu jàppale la si? Ku la doon jàppale tey, yow si lan nga koy woo mu jàppale la?
Waaw, man day sama yitte yëpp lenn la. Sama dund gi dama ko jox Yàlla. Daanaka ba ma juddoo di lu tuuti la sama baay am yéene ma jàng alxuraan, ndax boobu moom dafa jàng, waaye li mu jàng da koo doyut. Mu xëy borom xam-xam bu mag ñëw fa suñu dëkk, mu jàngale, la mu jàngale doy ko sëkk. Mu daal di am yéene ni su ma amee doom dina jàngi. Ma judd mu tuddee ma sëriñ kilifa googa. Ma màgg xaw a dëgër tuuti, mu daal di ma koy yët. Ma nekk ak moom, nekk ak moom ba ni ma sampee kër, ba xëy am ay njaboot yoo xam ne bi may jàng dama naa leen dem leen ngeen jël ma sama téere, ñu ñëw. Kon maak ñoom ñoo bokk daara ji, maa ngi leen di jàngal, waaye ñoom ñoo ma jëlal sama téere, damay jël may jàng. Kon nag loolu li ma si junj mooy man daara laa gëm. Lu ma si nit mën a jàppale mooy que daal bëgg naa teg ay jéego ni nga xam ne noonu la ko daara yépp tegee. Aw ma nag moyen bi, waaye nag maa ngi sàkku ndimbal ci képp koo xam ne Yàlla mën loo na la te diine rek tax la di def, alxuraan tax la di def, ñun nga dimbali ñun tamit nga defal na suñu daara ji nga xam ne ñoom moo nekk Kawsara. Bu ko defee de, ndax bëgg nañ si bu doon sama sago fi mu toll ni internat naa ko yor, bu doon sama sago franco arabe naa ko yor, ak yeneen ak yeneen. Fii ma nekk nii sos nañu daara ji, waaye yaakaar naa ñeneen ñaari daara ñu ngi waat ci kawam. Am na bu nekk dee ngay gis ne bi nga romboon sànq te mu nekk Mourel, ak bii daara la, ak beneen buñ ma joxaat fii ci cité yi moom itam daara la, ak beneen boo xam ne fa ma dëkk nga xam ne mooy sama dëkku cosaan, maa ngi ko fay sampaat si kàttanu Yàlla. Kon yooyu ay projet la yoo xam ne lu rëy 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 la. Maa ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ne mënoon ci jàppale, incha Allah mu jàppale ma si ak boo ko ak noo ko mënee nag.
Waaw, mbokk Sénégal ñoo ko déggandoo. Yéen ñi nga xam ne nag diine leen ñor, diine leen tax a jóg, te bëgg ngeen dimbali, te bëgg ngeen contribuer si diine, yaakaar naa occasion mu ngi nii, occasion mu ngi nii, Oustaz a ngi nii. Te dinañ def numéro ci suuf, képp ku bëgg jokkoo ak moom am loo ko dimbalee, ñu nga woo ko. Ñun duñ ci nekk dara. Boo gisee numéro bi nga jokkoo ak moom direct, boo ko loo ko mën a dimbalee nga dimbalee ko, parce que loo ko dimbalee du moom nga dimbale, Diine ji nga dimbali, parce que yaakaar naa képp ku jàngul alxuraan yi bëgg nga sa doom jàng alxuraan, ndax jullit ak alxuraan ñoo ànd. Oustaz, sànq ba tey maa ngi dégg naan sa sëriñ bi ñu tuddee bi nga kii boobu, ban boobu daara jooju sa sëñ bi yoroon, ban daara la ak fan la nekk ci Sénégal?
Waaw, daara jooju ñun bi Yàlla dogalee ñu sunu waajur teg ñu ci loxoom, muy sama turandoo boobu, moom mi ngi cosaanoo Kajoor, waaye jàngalee ko dugal fa sunu dëkk. Mu am fa turandoo, fa lañ ko njëkkee may soxna, macha Allah. Ginnaaw si ba nga xamee ni teg nañ ma ci loxoom, tëngi gënu yóbbu ci daara ju mag ju ñëpp xam, muy daara Alaaji Amsatu Faal. Moom ci foofu la nekkoon moom Alaaji Amsatu Faal, doom la ci Alaaji Saybatu Faal bi jàngal Serigne Cheikh doomam. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla bi ñu fa nekkee, ñu dema dem ba daara ja xaw a kii, mu daal di génnewaat foofu en 89, dem Fass Mbao. Boobu àll àll la boo xam ne ñeexul ñeme, waaye mu dugg fa rek ngir tarbiya ak taalim kese, jàngale ak yar kese. Ñu dugg fa, ñu nekk noonu, nekk noonu, nekk noonu, ba Yàlla dogal mu tey jii mi ngi siégé Cité Mandela. Booy dem Fass Mbao, mi ngi nekk en face LG Mbao bi, jàkkay Cité Mandela, foofu la nekk. Wax dëgg Yàlla di imam boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci taxawaay ak diine ak itam wax dëgg Yàlla ci jub, ndax ñun moo nu yar, waaye mosuñoo gis lu toll ni tarfatal ay ni ci juumte boo xam ne def na ko. Loolu Yàlla suturaal na ko si, ndax bu fekkoon ne xaw na demee neneen nit, ñun suñu màggee daañ am xel mu ñuy xalaate, waaye mosuñoo sonal si dara. Xataa biñ daan yalwaan sax, nit dana dem yalwaan yi ba ñëw indi lu ni gàññ, waaye bu 9 heures xasee jot, soo moytul la nga am ak yëpp gis si dara, dan la caw. Daawuñu sas, mosuñoo sas ñaar dërëm. Mas nañ mën nañoo yalwaan ba bari, ba am lu bari, dem lekk ko, suñu jox ko ñaar dërëm, pare na ci. Kon kooku la ko taxoon jóg du caagee nag loo xam ne nii intérêt la, waaye nag jàngale rek rek ba suñu joon Yàlla tey mu ngi jàngale. Oustaz Malick Wade, waaw, imam Cité Mandela, voilà.
Waaw koy, jërëjëf Oustaz, dégg nañ ci, mais bëggoon nañ yoo xam say taalibe dañ fay nekk di fanaan wala ay taalibe yi ñu nga yor?
Waaw, njëlbéen gi de, njëlbeenoon naa yor ay taalibe yoo xam ne ñu nekkoon di yalwaan, après dañuy nekk si daara ji internet, waaye ñooñu Yàlla dañ leen dimbali, dañuy gaaw a mokkal Alxuraan. Waaw, ginnaaw si bi nga xamee ni jafe-jafe yi ñëw na, am yeneen i kàddu yu ñu siy dégg, ñu daal ni kon nag nanu doyloo ñi ne si dëkk bi jàngal leen, waaye ñeneen ñi nga xam ne dëkkuñu fi, bàyyil mu yóbbu, ñu yóbbu leen. Boobu ba léegi nag ñu ngi ñuy demandé pour indiwaat fii seeni xale, waaye comme maa ngay waajal tabax fële daara, loo tax ma bàyyi leen foofu. Léegi ñi fi nekk nii dañuy jàng di ñibbi, waaye nag bëgg nañu am internat boo xam ne ku fa ñëw itam, wax dëgg Yàlla, mën a continuer sa doom muy jàng, continuer foofu ba Yàlla may ko li mu bëgg. Loolu daal sunu mébét la moom.
Waaw, jërëjëf. Si sa biir wax sax dégg nañ ko daan ay ñu dégg si ay wax yoo xam ne te wax yooyu yaakaar naa indi na coow yu bëri ci Sénégal ci wàllu daara.
Dëgg la.
Mooy dañuy yelwaan loo xale yi.
Dëgg la.
Dañuy kii, ñii naan baax na, ñii naan baaxul. Oustaz, yow loolu, yow ban position nga si am?
Waaw, xam nga de, gis nga ku xamul mbir boo ciy wax war nga ci wax ak maandu, ndax bëri na léeg-léeg yoo xam ne dañ koy jiñ ñoñ daara ne ñoom dañuy yelwaan loo xale ngir alal, alors que Yàlla xam na ni sore na ak loolu. Ñun daara lañ juddoo, ci daara lañ nàmp, suñuy doom ci daara lañ leen nàmpatal. Waaye gis nga daara bu doon am koom-koom kese moo ci nekk, kon ma ne la Sénégal ñi fi nekk di bëgg a liggéey kenn xamul luñ toll. Waaye boo gisee ñooñ daara tey say ñoo gën a sonn ñëpp, ñoo gën a sonn ñëpp. Seulement selon que nag li fi nekk mooy dafa tombeek ne yow mënoo ma jox sa doom, keneen jox ma doomam, keneen jox ma doomam, boole si woog loo xam ne ak ndimbalu weer la wala dara pour mën ci sukkandiku. La ca man mooy nga dem benn kër ñu di la ñuy tibbal sa xale boobu, keneen dem beneen kër ñu tibbal xaleem, keneen dem tibbal ñu tibbal xaleem. Su ko defee loolu ñu di ko dajale, loolu la ñuy mën a dundee pour mu am lu ñu dëgërloo pour mën a jàng ñoom. Waaye du càgg na sëriñ bi. Man fii ma nekk nii, toog naa jamono ba ma delloo xale yi, toog naa jamono yoo xam ne du kenn koo xam ne mën na wax ne la xale jox na ma virgule, jox na ma dara. Waaye teewul ba suñu yoon Yàlla tey ku ma yërëmoon ci ku ma doon wax ne kii ci lii lay dundee, mujj nga fenloo sa bopp, ndax xam nga ni ki Yàlla moo yor, Yàlla moo yor jàmm, Yàlla rek yor jàmm. Waaye xale yalwaan yi yalwaan nag, wax dëgg fa Yàlla, jariñul dara sëriñ bi, jariñul dara sëriñ bi. Man mii nekk naa fii yor fi ay xale ñuy jàng, Damay jóge fii, Yàlla xam na ni taalibe yi ma doon yor nii, daan naa jóge fii dem ba Tëngéej ji jàngale, damay dox ñàgg ak Tëngéej aller retour ngir ñàkk paas. Wallahi ngir ñàkk paas. Kooku bu fekkoon ne lu ma xale yi jox la ma ciy dunde, yaakaar naa ni déedéet, kenn du ko waxati. Waaw, am na ci nag naam ñoo xam ne dëgg-dëgg dugg nañ ci njàngale, waaye ay rax lañ ci. Kon nag bu ñu jël lépp daal di maas nuun ngi ñëpp ñëpp ci lii li ñuy dox, déedéet, déedéet. Lu ko noon man mi ko ma fekkoon tey étage laa yëkkati, ndax yàgg naa cee jàngale, waaye li wëcci laahi moo tax, waaw.
Waaw Oustaz, bu la déggee si say biir wax, nee nga am na ñoo xam ne dañuy mbubboo daara yi di si business. Kon su ma ko mënee waxee noonu.
Waaw. Waaw.
Waaye sëriñ bu am rek pour di jàngale te Yàlla tax, yaakaarul ci yalwaan.
Déedéet.
Te tamit nekkul waajur yëpp ñoo mën a yóbbu seen doom ci internat yi di leen fayal.
Dëgg la. Wér.
Am na ñoo xam ne dañuy yëkkati seen doom jox la ko te duñ ci toppal dërëm.
Dëgg la, dëgg la.
Duñ ko sax seet si.
Dëgg la.
Kon ñoom tamit il faut ñu ut solution boo xam ne moom lañ leen mën a dundalee.
Waaw, solution. Dëgg la, dëgg la.
Te solution bi gën a taxaw mooy dem yalwaan. Waaw. Oustaz, jërëjëf, dégg nañ sa kàddu bu baax. Lan mooy sa kàddu bu mujj ci?
Waaw, sama kàddu gu mujj de yi mooy ndénkaane la gën a jëm, mooy nañu bàyyi xel ñooñ daara, bàyyi xel ñooñ Alxuraan, ndax li ñu représenté société bi rëy na rëy gu toll ne njariñ société bi xamuñu njariñ loolu, xamuñu ko, daf leen a ump. Boo génnoon tuuti rek ngay xam li daara def ci société bi lan la. Mooy boo romboon fi tey auberge, boo romb tey, est-ce que yaakaar nga ne doomu daaraa ko def? Auberge boo romb, est-ce que yaakaar nga ne doomu daara dina taw moo ko def? Déedéet ci àdduna. Aywa, doomu daara bu génnoon si daara tey si tey, mu am mu ñàkk, li muy njëkk def mooy fexe nu mu daani dooleem. Ñooy maçon yi, ñooy maçon yi, ñooy commerçant yi, ñooy ambulant yi, ñooy baykatu tool yi. Ñenn ñenn ñoo si jógewaat daal ni ah, xam-xam bi ma Yàlla dénk di am naa gàcce jël di ko sànq ci noonu, ndax dañu ay nit a ñu woon dugal ko sama bopp bi, kon am naa gàcce yi dem di ko sànq ci leneen, bàyyil ma toog rek resté li ma xam ma xamle ko, su ko defee ëllëg ma am lay. Bëri na ñu dugg si jàng lii leen dugal si jàng. Kon nañu delloo si waat daara, ñu delloo si waat place am. Gouvernement bi tam lépp loo xam ne xam na ni xel ni li maslaxa waa daara la, na leen ca fekk si, te bañ a xool li nga xam ne mooy xalaatu ñeneen, ndax am na ñoo ñun lii sunu dono la, te lii moonu jig ñun Sénégal, daara moonu jig, ndax saabu jamono tolof tolof amee ci réew mi, bu sëñ Mountakha waxee mu arrêté. Sëñ Mountakha doomu lan la? Doomu daara la. Bu sëñ Mansour waxee,
Alaaji sëñ Babacar.
sëñ Babacar Mansour waxee, yëf yi rek la, ak keneen ak keneen ak keneen. Kon yooyu ñun daara daf noo jig, nañu xam li ñu jig ak li ñu moom ak li ñu moomul, li ñu moom ak li ñu moomul. Kon daal ci gàttal daal mooy que daara daal nañ ko fexe joxaat ko gëddëm, bàyyi ñiy jàngale ñu jàngale seen teeyu bakkan, te bañ leen a fitnaal, bañ leen a bundu xatal. Loolu daal mooy sama ndénkaane. Di leen baal xaq, maa ngi gërëm ñëpp, asalaamaaleykum.
Ah waaw, yaakaar naa ne message bi Oustaz dugal am na solo trop, te ñun ñëpp Sénégal gi ñuy dund xam nañ ne yenn boutique yeeg yenn magasin, yenn quincaillerie yu bëri, boo fa demee ngeen seetlu gaa yi fay bind sax ci Alxuraan lañ koy bindee. Maanaam ay doomu daara lañ yoo xam ne daa donte réussir nekk ay sëriñ, waaye nekk lañ leneen. Kon lu mu wax dëgg la, ñooñu duñ jëpp seen xaalis di ko tabaxee ay auberge wala ay boîte de nuit wala yu demee noonu, waaye ci leneen lañ koy dugal. Ci boo seetloo daara bi nga xam ne référence la fii ci Sénégal muy Kokki, instant yi ñu toll nii kilifa yu bëri si Sénégal, kilifa boo laaj naan la Kokki laa génne. Bëri na fooy dem ci marché, boo demoon lu mel ni Colobane wala Sandaga nga taxaw fa gis fa yenn góorgóorlu yi fa nekk, xaaj bi yëpp dañ naan la Kokki laa génne.
Sëriñ bu jub yaa la ji.
Léegi Kokki kii nitu daara yooyu bu ñu màggee seen ñàkk rek la ñuy yaakaar, ndax tàggat nañ leen ko dépp bu ñu nekkee ay ndongo daara. Kon dañuy yemal fii mbir mi. Oustaz, di la jaajëfal, di la ñaanal li ngay liggéey lay Alxuraan bi, Yàlla na si Yàlla fay, Yàlla nañ ko, Yàlla na la Yàlla fay ba nga yëg ko incha allah.
Amiin yaa rabbi,
Te yaakaar naa ne Yàlla moom képp ku liggéey dina la fay fii, fay la fële.
incha allah.
Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi dañuy dellu ci conférence ba rek, seetaanaat xale yi ba si kanam, ñu doog a yëkkati jotaay bi incha allah.
من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض.
لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرف عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, macha Allah. Tàccu leen ko bu baax waaye tàccu leen ko bu baax. Aywa.
Qaala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kafaa bil mar'i isman, doy na nit bàkkaar, an yuqaddisa, muy waxtaane, bi kulli ma samia, si lépp lu mu dégg. Fii kulli aamin wa antum bi xayr, wassalaamu ala man ittabi'a huda. Yal nañu Yàlla may fekkee déwén ak jàmm.
وأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات.
Sama yaay mi ngi tudd Ami Collé Seck, sama papa mi ngi tudd Mame Cheikh Lako. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوا هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
صدق الله العظيم.
صدق.
Mbokk yi, ñu ngi waat fii ba tey ci conférence su Oustaz Malick Thioub. Waaw, ci biir waxtaan Oustaz Malick Thioub sànq ñu ngi doon dégg muy wax sëriñam bi nga xam ne mooy turandoom. Sëriñam bi nga xam ne mooy turandoom nag mu ngi nii ñu jàkkaarloo, Yàlla may ñu ko tey ñëw jàkkaarloo moom. Di la nuyu sëñ bi, di la nuyu, di la ziar, di la sàkku ñaan tamit, di la wax nga waxal ñu lenn daal li nga xam ne moom nga xam ci sa turandoo, ndax nee na yaa ko yoroon depuis muy ndaw ba tey Yàlla may ko mu ubbi daara. Kon yow it macha Allah dañ lay ñaanal Yàlla na la Yàlla fay li nga liggéeyal Alxuraan, Yàlla na la ko Yàlla fay incha Allah. Te yaakaar nañ ne mu ngi la koy fay te dina la ko gën a fay incha Allah. Waaye loo xam ci oustaz bi nga xam ne mooy sa turandoo?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi fillah. Assalaamu aleykum mbokk yi ñu fi teew ñëpp, gan ñi ak dëkk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen sargal, di leen siyaare, di leen balu àq, di am mbégte lool ci bis bi nga xamante ni sama turandoo muy Malick Thioub daf ko woote, muy bisub alquranul karim. Te alquran mooy sunu dalil, mooy yoon wi nga xamante ni mooy siraatul mustaqima ci nun, nga xam ni ku ci jaar doo gëlëm, doo gëlëm, doo juum, doo jaawale incha Allah. Yeneen Yàlla dimbali saxal na ci ba faw. Nga laaj ma li ma xam ci sama turandoo, li ma xam ci sama bopp rek laa xam ci moom, waaye duma tàmbalee ci moom, damay dem ci ay waajuram.
Ndaxte dañ ni meññant bu neexee ca ndey jala, maanaa ca waajur ya la. Maa ngi tàmbalee bi ma jógee Tiwaawoon ci daara ji, bi may soog a génn nekk benn xirij. Xirij mooy koo xamante ni dangay soog a génn université, daanaka ni tàmbalee goo liggéey. Man maa ngi tàmbalee liggéey dëgg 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 ci dëkk ñoom Malick, dëkk bu ñuy wax Ndimb Waalo. Boo demee dëkk ba, dëkk bu mag la, ñeenti penc la ci ñi xam penc. Kera ba ma fa duggee, liñ ma njëkk a présenté, ñu ne kii de dafa ñëw ngir jàngal xale yi dëkk bi, ubbi li ñuy wax école arabe. Góor gi ma fi njëkk a taseel mu présenté ma, mu ma tàmbali dama présenté dëkk bi, ñu koy wax góor gi Biraan Cubb. Dafa ma ni oustaz, ma ni ko la bay, góor gu neex la woon. Mun ma gis nga séng yee, yaa ñëw jàngal xale? Ma ni ko waaw. Mun ma gis nga séng yële? Ma ne ko ah. Mu ne ma 90 kaangi alxuraan mi ngi tëdd foofu, muy ay sëg, ay bàmmeel, ay armeel yoo xam ne kenn suulatu fa sax. Mu nekk diggante cubbeen ak paaleen. Mun ma gis nga foofu kenn suulatu fa, bu njëkk ca mag ñi moo nekkoon sunu moo nekkoon seeni armeel. 90 kaang yoo xamante ni daan jàng alxuraan dëkk fii ci dëkk bi, dee nañu ñu suul leen foofu, ñuy faatu ñu leen fay suul ba mu mat 90. Ma xaw a tiit, ma ni ah waaw, man dëkk bii dëkk dinaa fi mën a jàngale, ndaxte man sama dara doyagul. Bon, dama génn ci daara ji rek, pareeguma sax ci jàngum xam-xam ak ñoom seen yooyu, waaye dafa tolloog ni ko sëñ Abdou waxeen ko rek, bañ fay jógee daf ni Sénégal fi mu nekk laaj na ñu former ay ustaas génne leen, waaye waragu leen a génn sax ci jàng ngeen toll. Waaye fi mu nekk àll bi dafa soxla ku jàngal doomi àll bi, ndaxte jàngatuñu fi mu nekk nii. Daara yi fi nekkoon démb ak bërki démb fay na. Kon nag il faut ñu defar ay xele, ay ndaw ñu génn ci àll bi jàngale. Góor gi wax ma loolu nag ci ni ma présenté dëkk bi, ma ne ah man ndax fii dinaa fi mën a jàngale, waaye rek ndimbalal Yàlla ma jàpp ci rek. Dëkk lañu bo dëkk la boo xamante ni dañu bëgg diine, bëgg ñoñ diine. Kere ba mu fa wàccee ba ni ma fi jógee, doylu ma ci ñoom, doylu ci man. Bu njëkk ca mag ñi moo nekkoon suñu maa seet moo nekkoon xam ne man ñi 90 continué ak kaala bi boo xamante ne jàng Alxuraan dëkk fii ci dëkk, ndaxte boobu maa ngi jàng Alfiya Ibnu Maalik, ñuy faatu ñu leen fay suul ba mu mat 90. Ma xaw a tiit, man ah waaw, man bii dëkk dinaa fi mën a jàngale, ndax man sama dara doyul. Fekk sax leneen loo xam ne bëggoon naa ko, ndax bëggoon naa ko.
Moom dama génn ci daara ji Pareeguma sax ci jàngum xam-xam ak ñoom seen yoon, waaye dafa tolloo ni ko sëñ Abdou waxee rek ba ñu fay jógee def
na xamante ni téye seen bopp doy doy loolu leen Yàlla.
Sénégal fi mu nekk laaj na ñu formé ay génne leen, waaye waragu leen a génn sax ci jàng ngeen toll.
diine nag
Waaye fi mu nekk àll bi dafa soxla ku jàng.
Daañu def ci moom seen alal, daañu def ci moom seen temps, daañu def ci moom seen doole.
Fay na. Kon nag il faut ñu ay ndaw ñu génn ci àll bi
Ay waajuram moom Malick ba fa duggee ba ni ma fi génne ñu ma sama dara du
Góor gi wax ma loolu nag ni ma presque.
Papaam daf daan génn dem ci àll bi, indi lu doon attaay ak suukar, mu daal ni ma oustaz, ma ne ko la bayka, mu ne ma lii yëpp yaa ko moom, yow rek sa wàll la, koo ci xëjalu di bokk ci. Yaayam noonu, maamam noonu, ba ci ay maamam. Teraanga jiñ ma ji foofu mën ma ko nettali. Ni ma nekkoon benn étudiant boo xam damay soog a génn, dama doon tàmm jàng guddi di nafaraat. Am na benn bis maa ngi toog ci néeg bi di nafar samay téere, ba yàgg ma gis ko fëgg bunt bi. Bunt boobu booba sàkket la, per li ñuy wax am per, mu genn góor fëgg ko. Ma ne ko bismillah, mu ubbi ndànk daal di yor loxoom, ngi dugal boole kaala pour benn kaala boo xam ne bu rafet, kaala boobu kere laa ko njëkk a am, ak dalli maraakiis kere laa ko njëkk a am, ak benn butéelu parfum boo xamante ni macha Allah. Dégg na may jàng ci guddi gi rek, xolam sedd, mu daal di def noonu ndànk. Ma ni ko kan la? Bismillah, mu daal di wëlbit dem. Su ma ko joxee rek wëlbit dem, xawma kan la ba tey. Mu daal dem, macha Allah. Te façon yooyu dafa bari ci ñoom.
Bokk na ci liñ ma defal moo di bëgg gi ma gën a bëgg xam-xam ak bëgg gi ma gën a bëgg alxuraan. Loolu ñoo ma ko dolli bu baax. Ba tey teraanga bu nekk maa ngi koy witt ba ci sama mbokk yi ma nekkal tey. Teraanga bu nekk maa ngi koy witt ci alxuraan, ci garabu alxuraan, bëgg alxuraan maa ngi ko ci witt. Ba mu fa nekkee ba nga xam ni naa leen njàng mi doyagul, doyalu goo leen ci man, doyalu goo leen ci doyalu ma ci yéen, doyalu leen ci man. Waaye man maa seet sama bopp xam ne dama war a dolliwaat xam-xam. Ba mu fa jógee ci déwén sa lañu jël ñu bari ci ñoom indil ma ko. Malick mi ak i magam ak ay magi Malick, am na ca ku ñuy wax Mansour Gaye, am na ku ñuy wax Mademba Diop, am na ku ñuy wax Mansour Diop. Macha Allah, yaatu nañu. Malick mi ci ginnaaw bi booba lay soog a judd, ndaxte jóge naa fa ba noppi Malick du soog a judd, ñu tudde ma ko. Ba mu fa ñëwee nag, bi ma ñëwaatee nag ba mu nekk mokkal magam tolloo ci dal lañ ma ko indil moom itam. Macha Allah, bëgguma wax ci moom lu bari ndax dama koy ragal a catu. Bi mu ñëwee ñi gën a tranquille yem ci samay loxo ci la bokk, moo mbokkam mi kii moom lañuy wax Masamba Jaw, ñu koy tudde Samba naan laati Bàcci Jaw.
Bàcci Samba.
Samba.
Samba Bàcci.
Waaw. Fa tabarakallah, ñu nekk xale yu baax, nekk naa ñoom Tëngéej ay at, jóge Tëngéej ñëw fii ci Fass Mbao, nekk feek ñoom. Ba bi may jóge Fass Mbao ñëw fii ci bunt bi ci LG Mbao, foofu laa mujj, foofu la ma Yàlla mujj dël. Ci laa gis Cité Mandela lañ koy wax.
Cité Mandela.
Foofu laa nekk ak gis sama mbokki lébu yi, ñoom itam kasaalika noonu, niki noonu. Ñu mel ni waa Waalo ci man, ni waa meloon waa Waalo meloon ci man, noonu lañ mel ci man. Foofu nag laa nekk ak Malick ak xale yi, ñii wàcc nañu, ñii dem nañu ba dese tuuti xaw a daw. Waaye Malick moom deltuwaatul gannaaw ba. Daanaka ni li mu bàyyi ci li ma jàng tuuti la. Daanaka ni li ma xam genn wàll gi yépp xamal naa ko ko, jàngal naa ko ko. Ba mu toll ci wàll samp kër nag, te magam wàññeeku, li doon yéeneem ak yéene papa moo di du tàggoog man, waaye dañu dem ba ci biir li Yàllay dogal, magam ba nga xam ne moo nekkoon ci kër ga génn àdduna ndeysaan, pexe amatul. Ma ñu waxtaan nag, ma daal di ko ni bay boo ngay day rakkam yi ma àndaloon, ma yeewi leen ñu dem ñoom itam. Macha Allah, Malick xam naa ci moom yar, am na yar, am nay teggin ci man ak ci ñëpp li ma gis. Diine waxaale wu ma ko, diine du ko caaxaane. Bokk na ci li nga xamante ni tax na ma gën a jubboog moom, diine sàgganiwu ko, bëgg na xam-xam, toppatoo na ko. Looloo tax ba mu fi jógee tam mu sanc daaraam, yore daara ji. Ba mu fa nekkee tam moo ko yore woon, ndaxte man noppalu woon naa jàngale sax. Waaye ba mu fa jógee rek laa jëlaat xale yi nga xamante ni yu dëgër la ñu ma leen di jàngal naag xale yu ndaw yi, mu boole leen ak ustaas yenn yu ndaw yi. Xawma ci moom benn caaxaan. Malick du tricher, du tricher, du war, du fen, du naxaate, xawma ko ci moom. Jikkoy jullit dëgg laa xam ci moom, boo xamante ni bii la koy dëgëral nag moo di bëgg gi mu bëgg alxuraan ak bëgg gi mu bëgg jàngale. Loolu moo tax nag ma xër ci moom dëgg-dëgg xër. Yemale moo ko kenn, du samay doom sax, xalaatuma ko, yemale moo ko sax samay doom yi ma jural sama bopp, te meluñu ni moom. Waaw, te meluñu ni moom. Ba mu fa jógee rek la daal di samp daara. Li ko yitteel moo di jàngal xale yi ni ñu ko doon jàngale, gëstu xam-xam, nekk ci la baax fu ñu toll. Ba ci loolu la jàppanteeg mbokkam bii di maam Thierno, moom itam ci daara ji la bokkoon. Moom itam mook moom maam Thierno ci daara ji la nekkoon. Ñu ngi yor benn waxtaan bu ñuy wax waa daara ji, jàng sa xam sa diine. Xam sa diine moom itam kii bu émission bu neex la boo xamante ni bii macha Allah. Dama ni man fi mu ne au moins jot di déglu ay rajo ki seetaan télé, waaye bu maam Thierno jotee rek man moom lay dégg, moom may waxal xibaaru réew mi, ndaxte moom du ci tricher, du ci fen, du ci wax dëgg rek lay wax. Bu ko defee ma xam fi may teg, ndax réew mi tam boo fa nekkee jaadu na ngay xam liy daw ci réew mi. Bu ko defee loo ci mën a participer nga participer ko ci. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal. Wax ji guddi na, ngeen baal ma àq, da ngeen ma xaw a bett, ngeen baal ma àq.
Wax ji gudd na, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel seen mbir mii. Kii Malick ak ñi ko ñi ànd ak moom ñëpp, nga xam ne ay fansam lañu, ay xaritam lañu, ay soppeem lañu, te soppante wuñu ak moom lu dul ci Yàlla, yal na Yàlla taxawu leen ci saahir, taxawu leen ci baatin. Li ma leen daan ñaanal rek ci waxtaan bi bu noppee, dama leen di ne ndaw bëgg na yii moo di fan wu gudd wa ànd ak wér, ak wërsëg wu yaatu wa ànd ak islam bu rafet. Yal na leen ko Yàlla defal. Fan wu gudd wa ànd ak wér, wërsëg wu yaatu wa ànd ak islam bu rafet. Loolu ku ko am di nga am shahaadatu daarayni, texek àdduna. Nañ koy ñaan bu baax, ndaxte loolu mooy jàmmi àddina, mooy jàmmi àllaaxira. Yal nañ ko Yàlla boole defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp. Baax na.
Waaw, jërëjëf sëñ bi.
Imam Wade.
Imam Wade, wax dëgg Yàlla xol yi fees nañ, kontaan nañ trop trop trop, te yaakaar nañ ne bu fekkee ne may nga ñu ko, incha Allah dinañ ñëw def ak yow émission.
Incha Allah.
Parce que gis nañ ci yow fasaaxa, gis nañ ci yow xam-xam, kontaan nañ daal. Yonent bi rek day wax ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Yow nag dangaa jàngal alquran, dangaa jàng alquran jàngal ko nit, ba fekkee nit ki jàngal ko ay nit. Kon moom saadatu daareen bi ñu ñaanal, yaakaar naa yow yaa ko gën a mérito.
Ñu ko Yàlla boole defal.
Yàlla na ko Yàlla defaral ba pare may la fan bu gudd.
Yàlla boole defal.
Di nuyuwaat mbokk internet yëpp, di leen wax nag bu leen fàtte abonné ci seen Waxal Bokk TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk Waxal Bokk TV, gis ngeen liñ leen indil ci conférence bi. Yaakaar naa ne tey ku seetaan xale yi liñ fi tari, sa yaram dina daw. Yaakaar naa ne ku déglu kilifa yi li ci wax ak li ñuy témoin ci suñu oustaz bi nga xam ne moom lañ fekk si, muy oustaz Malick Thioub, li turandoom témoin si moom, képp ku ko dégg war nga mën a góorgóorlu nekk nitu alxuraan, ndax alxuraan rek moom rek moo mën a jubal nit, ndax li ko comme ni ko Cheikh bi waxee rek, alxuraan moom moo suñu dalil. Te xale yi liñ fi tari it jaar na yoon, na jaar yoon goo xam ne képp ku ko seetaan war nga mën a dugal sa doom alxuraan. Képp koo xam ne tamit jàng woon alxuraan war nga ko mën a jàngewaat, ndax njàng du wees. Waaw, surtout yéen mag ñi laay waxal nag, njàng du wees, njàngum alxuraan du wees, ndax léegi monde bi toll na foo xam ne sa portable rek war nga see mën a jàng alxuraan. Ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, jàngal suñu bopp alxuraan. Jarul sax ngay xaar ngay ut sax bu jàng alxuraan, parce que nii nit di def ba mokkal ay woy, su ko góorgóorloo rek mokkal tuuti ci alxuraan. Alxuraan lu am solo la si nit, war nañ see góorgóorlu ñun ñëpp encore une fois. Te li fi xale yi jàng tey daw na yaram, daw yaram boo xam ne macha Allah. Di leen ñaan nag ngeen bañ a fàtte ne Waxal Bokk TV, képp ku si abonné wul woon na nga abonné, te képp ki nga xam ne xam nga ko abonné wul na nga ko ne mu abonné, ndax am na yoo xam ne fii rek lay xewee ci Waxal Bokk TV. Di leen def dig daje ci beneen émission incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala Muhammad wa Ali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.